Rahmatullah, nuyuwaat naa leen bu baax. Yaakaar naa ne bi may njëkk a ñëw boobu Prince ñëwagul, Lac de Guiers ñëwagul ak suñu père Mohamed Ali, nga xam ne champion la bu nekk, def na fi lu nekk, tubaarkalla macha Allah. Di leen nuyuwaat yëpp, am kontaan ak mbégte. Xam ngeen ne ñaari mbër yi génération bu wuute la, génération 2022 la ak génération 2004. Lac de Guiers numéro 2, 25 décembre 2004 la ñëw ci lamb, dajeek Mansour Diop numéro 2, ay mbokkam lënk ko mu ñibbi foofee ci stadium Iba Mar Diop. Keroog Maam Jombaan Cek ñëw bëri grand combat ba. Prince, premier combat am le 30 janvier 2022 la ñëw ci làmb. Ba mu ñëwee ci làmb ak léegi yàggul, mu dajeek Bébé Xay, ay mbokkam lënk ko mu ñibbi. Moom Prince muy premier combat am, mu am lu ko metti lool. Keroog bi mu daanu siisu, dama ne kii mbër lay doon, parce que mbër bu am jom la ñu daan, mu siisu dem liggéey. Ba mu ñëwaatee, dañu gis Prince am beneen changement boo xamante ni bu doy waar la. Boobu ba léegi kenn daanaatu ko, victoire yi mu am yëpp daf ko tegale. Kooku mooy dajeeg Lac de Guiers numéro 2. Waaye cey mu ngi dajeeg Tambala sa yi, tubaarkalla macha Allah. Gars yi wax nañu lépp, ñaari yoon la dégg mu ñël te dañu koy laam-laamee digganteem ak Modou Lo bi mu jël avertissement, ak digganteem ak Eumeu Sène bi Eumeu Sène di jël tànk bi, nga gis la mu bëri ak moom, jargadul ak moom, donte ka defet la. Kon Lac de Guiers numéro 2, taay bii mu am nii, mën naa ne mu ngi koy door a am boo ci génnee Siteu. Kon mën na bëri ak ku ne, bëri na ak ndaama, bëri na ak njool, bëri na ak digg bi nit, moom Lac de Guiers numéro 2. Waaye Prince moom itam, kii mu am nii, mu ngi door a am adversaire bu mel ni Lac de Guiers numéro 2. Prince, jàppal loolu, yaa ngi koy doog a am. Yaa ngi bëri ku naqaree bëri, yaa ngi bëri koo xamante ni li muy def daf koy xam bu baax te daf koy calculer, te yaakaar naa ne bu gisul lu leer nañ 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 du dem, te pënsoor la, xeexkat la. Kon kooku ndaanaan la ci làmb. Waaye Prince ndaanaan la boo xamante ni day xeex, day bëre, njool la boo xamante ni day songu. Kuy songu ak koo xamante ni ku naqari bëri la, ñooñu bu ñu dajee, combat la boo xamante ni combat buy neex la te combat buy doy waar la. Seen palmarès di palmarès boo xamante ni kii def na loo xamante ni ci làmbu ci ay moroomam, kenn dootu ko laam-laame, muy Lac de Guiers numéro 2. Prince niki noonu, li ñu ci mën a wax bari na, waaye nag li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li, te saafara mbooloo moom bu ko ñëpp bokkee rek nag kon ko nekk raay. Maa ngi siyaar ñëpp, di leen béggee bu baax baax leen li dinañu ko gën a yaatal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alaaji Sàppali borom Maroc, Fadam 2 moom la ñuy woo mu ñëw fii. Borom ndam lu rëy la ca Maroc, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Nga xam ne dégg naa tëdd na ay guddi mënul nelaw ndax gaynde yi. Defal na lu ne équipe nationale, macha Allah. Pour man làmb rek nga mën, waaye ndekete Ligue des champions sax wala coupe du monde mën nañ ko xaar. Fadam, ñaari champion ñooy bëre, muy Lac de Guiers 2 ak Prince. Tàccu leen ko bu baax a baax waaye Fadam, waaye Fadam 2 fu mu dem bàyyi fa coow. Lac de Guiers, Prince.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama gars yi nekk fii yëpp, média bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu ménagères yi nga xam ne tey jii ñoo fi nekk, suñu papa Mohamed Ali ak Cissé Ngaar yi, maa ngi koy nuyu bu baax, Abou Ndour, di nuyu ki nga xam ne nii mooy suñu père Babou. Di nuyu nag la ñaari grand champion. Li tax tey jii ñu war a tàccu Lac de Guiers numéro 2 mooy geste bi mu def tey jii dafa rëy. Mooy am na mbër yi mag yi mel ni moom te mosuñoo nangoo may chance benn xale bu mel ni génération ñoom Prince. Kon tey jii moom bu fekkee ne daa nekk ci ay dynamique de victoire, gis Prince nekk étoile montante biy jóg, moom nangu koo may chance. Kon Lac de Guiers numéro 2 dañ ko war a tàccu, sargal ko, ñaanal ko, ndax moom yéene na ay rakkam te xam na ne xale yi ku leen maytu chance ñoom duñu àgg ci kaw. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal sutura, di félicité waat Prince ne ko nag wax dëgg Yàlla àgg nga fi mbëri Pikine yi daan àgg, ndax Lac de Guiers numéro 2 tey jii bu fekkoon ne dañuy joxe drapeau arène sénégalaise, kon Lac de Guiers mii lañ koy jox, ndax mooy champion boo xam ni ci làmb ëpp nañu mu ñu fi ëpp victoire te gën fay néew ay défaite, te bëri nag ndaanaan yëpp, te amul benn ndaanaan bu ko mës a jëm naa ne ci làmb. Di félicité waat Baye Alé Ndiaye ci liggéey bi. Yaakaar naa ne moom nii rek la xam quoi, liggéey la xam, te ñun ñi ànd ak moom suba ak ngoon ci liggéey lañ ko xamee. Muy koo xam ne nii chaque jour ñëpp lay déglu, ñëpp lay laaj seen xalaat. Di ko ñaanal jàmm bu baax. Am naa question pour Baye Alé Ndiaye, am naa question pour ñaari mbër yi.
Yaakaar naa ne Alburax taxawal na trois journées. Ngeen ba to xaaral ma ñëw. Taxawal na trois journées, mu dese ko benn. Benn bi ki des, dañoo jot ay information ne Baye Alé Ndiaye déggoog naag kaawu Siteu. Waaw, déggoon nañu kaawu Siteu, ndax Ama Baldé Siteu bokk na ci date yi nga xam ne ni tey jii moom la Sénégal gépp di xaar, te Alburax dafa téye Ama Baldé ci loxo, te kaawu Siteu jot nañ ci semaine bii nii ñu nekk nii. Dégg nga ak ménagère am, dégg nga ñi ko gën a jege, dégg nga ak Siteu ba Siteu ne la waxal ak Père Max, ndax information boobu ci diggante Ama Baldé Siteu bokk na ci combat yi nga xam ne nii mooy combat yi nga xam ne moom la amateur yëpp di rêvé. Ndax Alburax pare na pour tëggee saison diggante Ama Baldé Siteu? Ñu doog a ñëw ci ñaari champion yi, Baye Alé Ndiaye.
Fadam, Coupe d'Afrique dafa jeex quoi, nga ñibbi Sénégal bëgg a sonal nit ñi. Waaw, man Ama Baldé jot naa ko léegi fi ma toog, moom laa doon waxal appel vidéo ba jox naa ko Lac de Guiers sax, ñuy tooñan ke naan ko soo paree ci booy bi ci man nga ñëw. Ba pare mu jox ko presse waxtaan ak moom. Kon Ama moom suma frère la, maa ngi koy nuyu fa mu nekk bu baax a baax, moom suma xarit la. Siteu tamit, comme li nga wax, moom suma xarit la, maa ngi waxtaan ak moom, di waxtaan ak Père Max ak staffam ñëpp.
Ci combat am ak Ama Baldé.
Waaw, ci ay combat rek ñu ngi waxtaan.
Non, ci combat am ak Ama Baldé la ñuy laaj bàyyi.
Waaw, ñu ngi waxtaan ci ay combat, mais amaguñu tombé d'accord. Incha Allah daal, mois de juillet moom combat bu mag la ñuy tëjee ci kàttanu Yàlla.
Mais ndax mën nañoo jot ne tey jii amateurs yi ñoo laaj ne Alburax bëgg nañ mu décrocher ñi combat wu Ama Baldé Siteu?
Waaw, man
xam nañ ne yaa ngi négocier ak Siteu, te Siteu bëgg na nga bëreel ko Ama Baldé, mu ngi say loxo. Ndax combat boobu tey jii mën nañoo jot ne Alburax bokk na ci combat yi nga xam ne yaa ñu jox combat royal, indil ñu combat bii, yaa ngi ñu jox yóbbu journée boo xam ne signature bi ñu ngi ci war a ñëw gën semaine bii ñu jëm. Ndax tey jii combat boobu bokk na ci Alburax li nga xam ne ni tey jii bokk combat yi gën a populaire Sénégalais, yaa ngi koy xaar ci yow.
Yow daal combat empereur nga bëgg quoi. Comme Siteu mooy empereur bi.
Waaw. Waaw, ndax Siteu daan ma ko Ama Baldé.
Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw.
Léegi combat empereur nga bëgg.
Combat empereur laa bëgg.
Waaw, defal ma ñaan rek sa barke sëriñ.
Jërëjëfati.
Incha Allah.
Loolu am na solo, yaakaar naa ne. Mais sama deuxième question ci yow mooy Balla Gaye numéro 2 ci carrière am, gis nañ ne Alburax moo ko yor ci ay loxoom. Ndax Balla Gaye 2 day Alburax da koy bàyyi mu dem def année blanche ci combat bi, mën a préparer saison déwén? Ndax lu mun nañ ko xaar?
Non, Balla Gaye dina bëre ren.
Dina bëre ren.
Incha Allah. Mu ngi ci ay entraînement am, mu ngi ci ay préparation am. Moom nag ay mbiram, gis nga fan yi ni mu ko tëralee. Bëggul ko ci wax, bul ko ci def. Mais ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ren dina bëre.
Loolu am na solo. Damay ñëw ci Prince laay njëkkee, doog a ñëw ci Lac de Guiers 2, ndax ci carrière Prince mës na diggante ak adversaire bu mel ni Lac de Guiers, ci côté xeex, ci côté victoire, ci côté bëre, ci côté lépp. Ndax Prince, sa carrière ngay champion boo xam ne nii bu ne woon waa làmb ne Prince nekk na roi des arènes, du bett kenn. Nga am combat bu mel nii, mosoo bëri champion bu mel ni Lac de Guiers numéro 2, sa ko carrière yëpp nga préparé ko biir Pikine. Combat bi, ndax Prince préparé wu na pour génn Sénégal préparé ci Lac de Guiers numéro 2 États-Unis wala France wala Italie wala fenn ci combat bi? Ndax combat bi bokk na ci combat yi nga xam ne nii dinañ gis Prince boo xam ne nii dina nekk benn super lourd boo xam ne nii Lac de Guiers waru ko ëpp doole, waru ko ëpp résistance, waru ko ëpp lépp. Ndax Prince, combat bi ñu ngi xaar loolu ci yow?
Waaw Fadam, dégg naa lu nga wax bu baax. Waaw, man tey jii, comme lu may wax chaque jour, damaa nekk xale, ay mag topp sama ginnaaw ak samay morom di sonn si man. Fépp fu ñu mën a foofu la rek, foofu la. Bu ñu ko waree préparer fii, dañ koy préparer. Bu ñu waree dem feneen, dañ koy dem. Mais lu ñu doon def, dañ koy gën a yokk, te wóolu nañ suñuy coach bu baax, ku si mel ni coach Codé. Waaw, da siy sonn bu baax a baax, wóolu nañ ko si lépp, ak coach Zo. Waaw, ak coach yi nekk Pikine yëpp, ñu ñuy jàppale chaque jour.
Ban mbër moo tax nga jël combat bi su contre Lac de Guiers? Ban mbër?